La ilaha illallah yaram. Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julil ko ci xayrul xalqillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Maulana Cheikh Ahmad Bamba, di gërëm it tamit sëñ Muntaxa Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye ñu ngi sant Maulana Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko ñaanal itam jëwrinam di Alaaji Keba Cissé, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal itam Cheikh Aliou Cissé mi nga xam ne mbooleem liggéey bi moom moo nekk ci bopp bi. Ñu ngi koy ñaanal lool, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mbooleem njabooti Cheikh Moussa Cissé. Waaye ñu ngi ñaanal itam sang Cheikh Babacar Faye, mu ànd mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem taalibe. Woote gi nag woote jàmm la, woote salaam, muy woote lislaam, di woote lan umma islam yeeg yëpp ak niñ toll. Ñoo ngi leen di woo ci bés bu ñu xam, muy bés bu màgg, di bés diine, di bés boo xam ne nag mu ngi ci woo képp koo xam ne moo ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Muhammad rasulullahi. Ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu, di ko ànd ak sunu wasila di sang Cheikh Babacar Faye. Kon muy woote goo xam ne ni tey dara lalu ko lu dul wooteel Yàlla ak yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko dee woote gi fan lay xewee? Muy Daaru Salaam fii ci Gandiaye. Ñu ciy woo nag képp koo xam ne moo ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Muhammad rasulullah, parce que amuñ ci xaj ak seen, ndax itam lan la? L'islam la. L'islam nag mus taqarle mukk, dafa mus di boole. Kon loolu moom mooy li nga xam ne nii tey moom mooy sababu jotaay bii nii tey ngeen di gis nii tey. Muy lan? Muy liggéey boo xam ne nii ñu ngi koy liggéeyal Yàlla ak Rasulullah fii ci diwaan bii nii. Ñu ciy takk bés boo xam ne at bu jotee dañuy daje di ko bégee, di ci oo mboolem jullit yi. Su ko dee ñu yeesalaat pas-pas yi ci bés boobu noonu, wone itam liggéey bi nga xam ne sang bi mu ngi ko ànd ak taalibe yi di ko liggéey fii nii ci Gandiaye.
Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax. Gannaaw bi nga xamante ne ni suñu jëwrin di jëwrin Sarr tijji na kaddu yi, xam ne li nga xam ne moom mooy waajtaay yi, muy cant yi di édition 18e édition, te ñu koy faral di amal jamono ju ne, saa su nekk di ko taxawal fii ci Gandiaye. Ren nag dëppook samedi 12 ci juin 2021. Di ñaan li nga xam ne moom mooy cant gi, yal nañ ci dugg ci bismillah, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee rek, comme ni ko Baye jëwrin waxee, cant gi nag ñu ngi ko dippee ki nga xam ne kenn la itam, kilifa la ci pays bi, di Cheikh Idrissa Diouf. Woote l'islam la, te l'islam moom ku bëgg lu baax rek ak saa di nga wuy woote boobu noonu. Programme bi 3 fan la, kon dina tàmbale alxames fukki fukk le 10, ajjuma le 11, waaye samedi le 12 moom lañ koy tëj. Kon alxames bi moom mooy nekk installation bi ak dalal gan yi, waaye ajjuma bi nag ci guddi gi la programme bi tàmbale. Programme boobu noonu bëgg nañ fa projection film, wax ci lan? Ci la vie et l'œuvre de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Gannaaw gi itam bëgg nañu def projection yi nga xamante ne ni moom mooy rétro Daxwatul Xaq, rétro daara ji nga xamante ne ni ci ay cant, ci ay dem daaru, ci ay dem Touba, ci ay lépp loo xamante ne ni diine la rek, incha Allah ñu daal di ko fay feeñal. Gannaaw gi nag samedi gi la ñuy dugg ci programme bi. Ci suba gi naan nañoo def li nga xam ne moom mooy njàng alquran, 8 heures jàpp 10 heures. Suñu noppee itam danañ def li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle bi, 10 heures jàpp midi. Waaw, cérémonie officielle bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi dinañ seq jotaay boobu noonu. Bu ñu noppee itam danañ daal di def pause, xewlu ci añ yi. Waaye bu ñu noppee ci añ yi nag dañuy dellu dem nag ci tant ba, li nga xam ne moom mooy ci ngoon gi, 16 heures jàpp timis. Bëgg nañ faa amal jotaay boo xam ne panel la, daal di waxtaane li nga xam ne moom mooy wooteeb Cheikh Moussa bi ci jamono. Bu ñu jógee foofa nag ci guddi gi, bu ñu xewloo ba noppi, dañuy dem nag ca tant ba, daal di dundal guddi gi. Li nga xamante ni moom mooy xasida, moom la ñuy tàmbalee. Bu ñu jógee ci xasida yi, daal di def zikrullah, tudd Yàlla. Waaw, bu ñu fa jógee nag daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waxtaanu sang yi, balaa ñuy jox nag ki nga xamante ni moom mooy Seydina Aline Cissé, moom mi nga xam ne moom mooy coiffé jotaay bi, mu daal di xatmu. Buñ ca noppee daal di jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa xiin, waa dégg daaj bu Miftaaxu Salaam lil arifina billahi. Ñoom ñu do ñëw nag daal di bakk ay xiin ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kuréelu Daxwatul Xaq bi féete coom bi, ñoom itam dañuy bakk xiin, ñu daal di koy tëje noonu.
Waaw, thème bi nag ñu ngi waxtaan ci Cheikh Ahmadou Bamba ak tasawuf. Thème bi kon loolu la sang yi war a waxtaanee ci bés ba. Nag foofu daal la ñuy tëjee, di ci woowaat ñëpp, incha Allahu taala. Mi ngi xewee nag ci Gànjaay, Daaru Salaam, Tokondama, incha Allah le 12 juin bu neexee Yàlla. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,